Let's talk about the lack of security in the Gambia. Security is not a privilege, it's a right. And without it, there's no peace, there's no progress, there's no development. Because people will go to bed in fear. People will be walking around in fear. President Barrow, with utmost respect to you and your government, waaye dama defe ne your government is sinking. I'm not even talking about the corruption, but the crime. Gambia has now turned into a dumping spot for crime. Because léegi crime boo mënti xalaat is happening in that country. Imagine yaayi jàmbur bu toog biir néegam, ñu fekk ko fa rey ko. Kooku génnul de, demul fenn, néegam la nekk, ñu rey ko. Xale bu jigéen bu génn dem jàngi 2 years ago or so, ñu rey ko, génne all her organs. Until today, no updates has been given by your government to say this is what happened and this is what the outcome is. Imagine papa bu génn këram, ñu rey ko, génne ay bëtam, génne lépp. Loolu xew na Bansang just few days ago. And crimes like that are happening over and over. Jigéen bu ñu fekk néegam, tëddoo ko, muy mu nekk yaay, nekk jabar, ñu tëddoo ko, génn dem. Government is not seeing all this unless you give it a blind eye, because gumba sax mu ngi koy yëg. What is your government doing? Bu ñu ne Adama Barrow baax na, dëgg la, baax nga, but at the end of the day, bu fekkee sa nit ñi ngay jiite amuñ security in their own home, kon sa nguur xamal ni fail na. Te nit ñi dañ lay jay, ngay jayaxu. It's not okay. Gambien bi mun naa jay nit, gis lu bon, ñu ciy teg seen bët, waaye duñ ci wax dara. Waaye gis nga, gis boo demee nag bi war a enu say loxo, doo gis kenn ku la taxaw. Digg na nag, nguur Yàllaa koy fal. Bu sa waxtu jeexul, kenn mënu la ci dinde, te Yàlla rek moo koy maye. Waaye at the end of the day tamit, nit ñi nga fa toogal. Waaye bu yàggee, yow ñi ngay jiite, bu fekkee ne ñëpp dee nañ, ñëpp sanku nañ ci yoonu géej gi nii, ñëpp daw nañ bàyyi la réew mi, fan nga jëm? Sa recent interview, I had you talking about, wow, I have a my party is an infant party and I will not let it die. Yow, balaa ngay xalaat yi fi party, man defe woon naa ne kaaraange réew mi nga war a wax, because if the security is underfunded, the security is there, laws are there, but there is no resources to carry out those laws. There is no resources to carry out or enforce those laws. Then that means there is no law. And it's very sad for a government that is small as Gambia, or like a country that is as small as Gambia, and we are living in this. Ñun suñ population bi bariwut. Bu fekkee ne bés bu nekk kenn nit rey, ñu rey nañ ko, fekk it's not a natural death, but either nga dem ci hôpital bi, you don't have proper medication, or nga génn ci biti, somebody stab you dead or something. It's just too much within this short period of your government, and then you're seeking another time, which I have no problem with. It's your right. But I think you should address the burning issues that are happening right now, because your citizens are not feeling safe. They're not feeling secure. Bu fekkee ne yaa ngi nelaw or you giving this a blind eye, wala ñi la wër di woote seen bopp ne, "Oh, we are government advisors," ñooñu fooguma ne amal nañ la any njëriñ, because lii nii di xew yëpp, it's not good for your reputation. It's not good for the history of your presidency. And it's about time for you to act now. I'm not saying be a dictator, but try to focus on departments yoo xamante ne they are sensitive departments and it's weakening your government in a way boo xamante ne history will talk about you, and not in a good way, but in a very, very bad way if what is happening today continues.